Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki julliti, mbokki taalibe yi, mbokki taamu saa su ne seen jotaay Jazbul Murid di ko teewloo fii si Lamp Fall. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di ziar tàmbali si ziar boobee Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall, di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba lu mu am yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu rawee njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Di ziar bu baax a baax nag tey kilifa gi nga xëy ni moo sabab jotaay bi, di Serigne Abdoul Ahad Cissé, di xalifa Serigne Mor Mbaye Cissé, wàllu yu mag ba, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam te yàggal fi lool xalifaam bi di Serigne Abdoul Ahad Cissé ak mboolem njaboot gi nga xamante ni ñoo fi nekk. Di ziar ak a ñaanal bu baax a baax nag sunu baay Mbay Ngiraan, di ñaan sunu borom yokk fanam, yokk wéram, yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ndax ku wax Serigne Mor Mbaye Cissé, faaw nga tudd Baye Mbaye Ngiraan. Ba tax na xam ngeen ni di ziar bu baax a baax nag mbokkam bu baax bi, di taalibeem, di doomam, di xaritam, Serigne Mor Ngiraan mu baax mi. Xam ngeen ni niñ koy defee saa su ne, bu ñu dëgmalee bis bu màgg boobu ñuy defal Serigne Mor Mbaye Cissé mu baax ma, faaw rek ñu teew fi incha Allah, daal di si jotal ay kàddu, fàttaliku jaar-jaaram ak mbaax gi nekkoon si moom. Ndax nag wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Kon nag loolu dafa am solo lool. Sunu borom tax si barkeem. Serigne Mamour Ndaw, sama jëwriñ, di la ziar bu baax a baax. Tey bëgg tey moom yóbbu nga murid yi fu kaw, fu sori, waay ci rajo bi ñu lay xaaraat tey jii si ngoon gi. Yàlla na la sunu borom barkeel. Bisimilah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mahal balaa'i wa maha amradi wa birida tanfaadu li amradi wa ansira xalxa wa rasaaya wa jina wa seytaan billahi. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ziar bu baax sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom mu dale ko kàttan ak wér bu baax, ba lépp lum naal Yàlla na ko yeggale bu sumb yeneen i naal. Di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmm mu suñu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lum naal mu yeggale ko bu sumb yeneen te fekke lépp nag. Di ziar bu baax a baax mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mboolem seexi Serigne Touba yëpp, ziar mboolem taalibe yëpp, ñaan sunu borom ci barke jotaay bi Jazbul Murid, nga xam ne dañ ciy topp njàngaleem ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tey jii nag ñu fas yéene indi góor Yàlla koo xam ne ku ko tudd tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Mor Mbaye Cissé. Te ndax bëgg geeg sopp geeg dund gi Cheikh Ibrahima Fall ak Baye Fall gi, loolu àdduna bépp seede nañ ko ci kanam tuuti. Comme tey suñu jëwriñ moo ñëw, sëñ Mor, te sëñ Mor moom xam nga ne moom saa suñ teewee ak moom, buñ bokk moom jotaay, dañuy noos, ndax xam naa ne waajal la nanu loo xam ne ci sëñ Mor Mbaye Cissé, ndax kooku day jëmm joo xam ne signalin nit ñi dañ koo bëgg ba pare, maanaam bëgg di sàkku xam ci moom dara. Damay wax saa su nekk ne mag ñoo ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak sëriñ bi, doon dund Cheikh Ibra Fall, saa su ne di ci internet bi sax boo xoolee nga gis ñuy bind: kañ ngeen di waxtaane sëñ Mor Mbaye Cissé, kañ ngeen di waxtaane sëñ Moussa Ka, kañ ngeen di waxtaane sëñ Mbaye Jaxate. Da ngay dégg daanaka loolu moo ëpp ñett ñi bokk na li ñuy laaj bés bu Yàlla sàkk. Jazbul Murid, kañ la ñuy waxtaane sëñ Mor Mbaye Cissé ak Cheikh Ibra Fall, kañ la ñuy waxtaane sëñ Moussa Ka ak Cheikh Ibra Fall, kañ la ñuy waxtaane sëñ Mbaye Jaxate ak Cheikh Ibra Fall? Ndax mag ñooñu lépp lu ngir bëgg a dund rek, ndeysaan, ak xam lan lañ doon dundee ku tedd ki sëñ Tuubaa Seexul Xadim. Ndax dañoo nuroo pas-pas, Cheikh Ibra Fall, sëñ Mor, sëñ Mbaye, ñoom dañoo nuroo benn pas-pas buñ doon dundee sëñ bi. Waaw, ndax ak murit lañ doon dund, ak murit dëgg. Sëñ Mbaye Cissé murit saadix la woon. Waaw, te loolu dana gën a leer. Di ziar bu baax nag sunu baay sëñ Mbaye Ngiraan, di jàmbaar lool nag, di góor Yàlla, di ñaan suñu borom mu dolli fa yàgg bu baax. Xam nga ko doon njëre kër Sali rek mu sëñ Mor def na ko rafet. Di ñaan suñu borom ci barke maam Amadou Fa Roqee moom nga xam ne moom lañ doon ziar, suñu borom defal leen mucc bu baax a baax a baax. Sëñ Alioune Badara, xam naa tey moom ku am gën teraanga te mel na ne liñ dox ci waxtu bi bari na. Ndax booba léegi rek nekkoon ci wàllu technique bi yu mel noonu. Waaye ñàkkul daal sëñ Mor, xam naa buñ ko dalalee moom dana am ñàkkul ñaag bu mu ñàkk ngir indaaleel no. Su ko defee comme nun Gëstu rek moo ñu tax a jóg. Danañ commencé daal xool suñu këyit rek di bind ngir am nañ mën a yóbbaale incha Allah ak murid yi.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Jaajëf Serigne Mor Guirane. Kon xam naa dañuy tàbbi ci jox la kàddu nga nuyoo, ñu tàbbi ci waxtaan wi. Ñàkkul ne dinañ ko ubbeeg suñu bàyyi Mbay Ngiraan ci ay kàddu yu am solo yu ñu baaxee ci Serigne Touba, ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ci suñu sang bu tedd boobu di Serigne Mor Mbaye Cissé. Di ziar bu baax a baax nag mbokk yi nga xamante ni ñoom nga àndal, di nag kon Serigne Mor Sourang, di Serigne Maam Thierno Dieng. Xam naa dinañ dëkk si ñoom sax ci ay kàddu. Serigne Mor mi bokk si turandoo Serigne Mor Mbaye Cissé yi, waaye it Serigne Maam Cheikh Issa Sourang moom it di ko ziar bu baax. Di ziar nag Baye Serigne Mbow mii nga xëy ni moom noo bokk kër, ndax nag xam ngeen ni ku wax Tëngéej wax sëñ Cheikh Mounda Fall. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ziar bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom saa su ne ànd ak ñoom si jotaay bi, sëñ Mbaye Diop Baye Fall. Waaw, di ziar bu baax a baax Baye Mbaye Sène mi toog. Kon xam naa ni sëñ Mor, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo, ñu mën a dugg si waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibina tahirin wa asna xadimihi wa sallama taslim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Sëñ Aliou, noo ngi lay delloo nuyoo bu tedd, nuyoo bu ànd ak siyaar, nuyoo bu ànd ak ñaan, di siyaare bu baax sëñ Mamoun mi nga xam ne ni moom bokkoon nañ jotaay bi, suñ borom dogal nu bokkaat ko. Di rafetlu bu baax taxawaay bi. Bala noo jàll rek, nu def li wolof di wax naan wanaasu moom dafay loo xam ne kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp, kenn mënu cee wutu kenn. Loola taxawaayu wanaasu la war, mooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikhul Khadim. Dafa war murid bu nekk ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi, wéral ko. Abi Nuwaas dafa waxoon ne laysa ala llahi bi mustankarin an yajma al xaalama fi waaxidi. Jëfewut ci Yàlla mu dajale yu baax yépp ci jenn jëmm. Loolu nag soo xoolee wax jooja, sëñ Muntaxa moo ko firndeel. Xool mboolem xulafaw yi nga xam ne ñoo fi ñoo wutu Sëriñ Tuubaa, li dale ci Cheikh Moustapha al Karim ba ci Cheikh Seydil Muxtaar mii nga xam ne moo ko defoon jëwriñ, tegoon ko ci kanamam, joxoñoon ko, xam le ni fii ma nekk bu ma fi jógee moo fi nekk. Jëfe ko, waxe ko, wane ko. La dale ci Cheikh Moustapha laa wax ba ci sëñ Sidi Muxtaar, kenn ku ci nekk boo jàngatee ci taarixam wala ci dundam wala ci histoire am, da nga gis ne sëñ Muntaxa day taxaw taxawaayi kooku. Kon noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di ko ñaanal sëñ Cheikh jëm mi nga xam ne li ma wax ci sëñ Muntaxa moo ko dal ci Cheikh Ibra Fall moom itam, li dal ci sëñ Moussa Fall mi njëkk a wutu Cheikh Ibra ba ci sëñ Modou Binta mi nga xam ne da koo defoon jëwriñ, doyloo ko, jaar ak moom foofu, moom itam moom it ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi, moom sëñ Cheikh jëmb, te dolli ko ak wér. Di ko ñaanal nag sunu kilifa sëriñ Abdoul Ahad Cissé mi nga xam ne mooy xalifatu sëñ Mor Mbaye Cissé, mi nga xam ne ak yëngoom akub dalam lépp li ko waajuram wi bàyyee woon te mooy yar nit ak defar ko ak tàggat doomu aadama ak xamal ko, loolu rek mooy liggéeyu sëñ Abdoul Ahad. Noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di la siyaare bu baax nag, di jël siyaar bi di ko jaarale ci sëñ Ibrahima Guèye mi nga xam ne mooy directeur télé bi, te télé bi di télé Njaaréem, waaye di télé Sénégal gépp la, télé jullit ñëpp la, waaye ci xaas nag télé murit yi la, waaye nag ci xaas nag télé waa Njaaréem la nag. Waaw, siyaare bu baax sëñ Ibrahima Guèye, waaye siyaare bu baax itam nag sëñ Aliou Thioune mi nga xam ne moom itam bu ñu tuddee kër sëñ Mor, tudd Njaaréem, tudd kër gu mag, faaw ñu tudd sëñ Aliou. Moo ci taxaw taxawaay bu yàgg boo xam ne lii royaat na njariñ loo xam ne moom télé bii wax dëgg Yàlla lam joxañoon defe naa ñu bari yëg nañ ko léegi. Kon Lam Fall mooy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra nag ak yokk mooy nekk ci mbiram, waaye dellu gannaaw amu ci. Kon noo ngi leen di siyaare bu baax, ñu doxaat la kàddu gi.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mor Ngiraan. Kon mbokk yi, laataa ñoo dugg si waxtaan wi, ñu ànd ak sunu baay Mbay Ngiraan ci ay kàddu jotale ci kan mooy Serigne Touba, kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ni nu bokkee loolu yëpp Baye Mbaye Ngiraan dina si dëkk incha Allah laataa ñoo tàbbi si waxtaan wi.
Sëñ Tuubaa nee na: Auzu billahi mina seytaani rajim wa min taxyibi rajaa saxsin shairin saarini. Ne Yàlla musal na ma ci aji yaakaar joo xam ne jóg na Ngir siyaare si ma la mu yaakaar Yàlla di ko tas. Déedéet. Saa yoo jógee ngir sëriñ bi rek, la la tax a jóg ngir sëriñ bi, bu yeboo nga am ca pas-pas, lu ca des rek ci sa pas-pas lay am, lay dese. Waaye bu sa pas-pas matee, la nga ci bëgg lépp da nga koy am. Mu ne itam suñ boroom na ko mosal na ko ci waan ya sóora ni sax sun saqiyun, aji taxee de du ko mën a siyaare mukk. Waa xeex rajaa kulla man rajaani fi dunya wal axirati, ne Yàlla dëggal na yaakaar yi képp ku ko yaakaar àddina ak alaaxira. Moo tax mu ne laatu xëy ba rajaa yi wa rajaa man taba ani abadan, sama yaakaar du tas, waaye yaakaar yi ñi ma topp itam du tas. Talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallaahi rabbi wa rajaa lam yu xayyi bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkkul na ma fa sun boroom lu raw la ma ko doon sàkku, moo tax sama yaakaar du tas, yaakaar yi ma yaakaar du tas. Lam yabqa baynahu wa bayna laahi ijaabun, desul mukk ci sama diggante ak sun borom kiiraay amatu fi. Wallaahu alaa maa naqulu wakiilun. Te nee na loolu mu wax lu Yàlla moom moo ko seere. Kon jëmm jooju ci la ñuy ubbee sunu waxtaan. Borom banaytu amri bil kitaabi wal hadis habdan xadiman haisan min al xabis. Sëñ Tuubaa boo doon laaj yoonu murit luñ ko fond mange, sëñ bi bindal na ko boppam. Yoon wi loola ci jaaxal rek, sëñ Tuubaa bindal na ko boppam. Benn nag nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, waaye boo ne woon sëñ Tuubaa lu mu fond mange yoonam bi, moom moo ko bindal boppam. Banaytu amri la wax, sama mbir fond mange naa ko bil kitaabi ci alquran wala hadis ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak adab, muy xam-xamu teggin. Banaytu amri bil kitaabi wal hadis habdan xadiman haisan min al xabis. Banaytu amri bil kitaabi wal hadis, alquran ak hadis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, habdan di jaamab Yàlla, xadiman buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, haisan min al xabis, te lépp lu bon ma di ko muslu. Mooy ñeenti kenn yi nga xam ne moom la fondement nge mbiram. Borom maa umidaadi, borom ba ne maa umidaadi kadi maa usoxdaa fii xasawaat man bi si sahida. Borom yaa man xafaa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xayri xammi. Danaay wax gaa yi naa leen xafaa feelu maal la, ndax fexeel ñett rek la: feexlu maal, feexlu lamar, feexlu mudaariwu. Kon xafaa feexlu maal la. Yaa man xafaa, yow mi nga xam ne jéggal nga, jéggal nga bokkut ak na nga jéggal ak da nga jéggal. An walidi wa ummi, muy sëñ Momar Anta Sali sama baay, wa ummi ak soxna Jaare Buso, yow mi nga xam ne jéggal nga leen. Wa man yuhibbuni ak ku ma sopp. Ndeke ku sopp sëñ Tuubaa kat, yaag soxna Jaara ak sëñ Momar Anta Sali, yéen ji Yàlla jéggal na leen, yéenay tàbbandoo àjjana. Kon sopp sëriñ bi am na njëriñ lool. Kooku nag mooy sëriñëpp maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina, mi nga xam ne talaata ji moo ko moom, talaata ma talaatay Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moomu nag nga xam ne buur Tarasa Famara mu jur buur Tarasa ñuq, mu jur buur Tarasa jiiwaan, mu jur buur Tarasa njóogu, mu jur Decce fa njóogu ak yaari njóogu ak yaqoobu njóogu ak dédd Malik ak buun Malik ak dand Malik ak damel ma ndesit Fall. Damel ma ndesit Fall moomu mooy maami maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina. Maamam moo sant Pëleen Buun, moo sant Ndand Fall, moo sant Pëleen Dédd. Damel ma ndesit Fall moomu moo jur Yoro Njabi Fall ak Biraan Njabi Fall. Biraan Njabi Fall moo jur Ma Fall Biraan ak Amar Fall ak May sa Biigee Kumba Fall mi nga xam ne gars yi duñ si këram te dégguñu May sa Biigee Kumba Fall, ak Amadou Lamine Fall ak Amar Fall Saar Ndiaye. Amar Fall Saar Ndiaye moo jur Biraan Roqaya Fall ak Ahmad Roqaya Fall ak Ndaak Fall. Ahmad Roqaya Fall moo jur maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ak rakkam maam Saliou Fall. Ñoom ñaar nag ñoo bokk ndey ak baay, waaye am nañu jigéen bu ñu bokkal jenn ndey, muy soxna Astu Jóob. Moom Jóob la sant, baayam mu nga dëkk Njóobeenug Belal ca wetu Kokki. Kon kii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Seen jigéen boobu nag di soxna Astu Jóob, moom lañ joxoon jàmbaar ja, waliyu wa, xaafis ja, xaalim ja, haabit ja, mbokkum Cheikh Ibra Fall ma, murid saade ba, Sëriñ Daaru Asan Njaay. Mu am fa Sëriñ Ousmane Ndiaye ak Sëriñ Man Ndiaye Astu ak Sëriñ Abdourahim Ndiaye ak Sëriñ Ibra Ndiaye ak Sëriñ Ibra Astu Ndiaye ak Soxna Bousso Ndiaye, way juru sëñ Sidi Fall moom sëñ Mortala Fall. Waaye xam nga Cheikh Ibra li mu bokk ak Sëriñ Touba bari na lool, waaye lépp da koo jaay jënd ko ak taalibe. Ndax soo demee ci xasida ak sëñ Touba ga ñuy wax Tuhfatul Mutalarahin fii tawassul bi asmaa'il mufallalin, sëñ Touba ma ngay wax naan wa taaxat iqbal wasfini min daa'i shiran wa jahran bi abi dardaay. Ma ngay ñaan Yàlla ne ko na nga nangu sama topp te saafara ma sama tàgg, sama tawat ci barke Abo Dardaay. Abo Dardaay moomee nag nga xam ne saxaaba la ci saxaaba yi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy maami Serigne Touba di maami Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Abo Dardaay moo jur Njaajaan Njaay, Mbabba Buri Njéeme, Demba Njare, Samba Sadio Bakar Waqi ma Njaay Fatim Sayar Maram Roqoye Njaay, ñu jox ko Amar Fall Saar Njaay, moom damel ma desit Fall, mu am ca Muhammadu Roqoye Fall, ñu jox ko maam Seynabou Njaay, mu am ca maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina.
Nga delluwaat ne Abo Dardaay, Lam Tooro Jaata, Fatimata Jaata, Ahmadou Fatimata, Suraaxel mooy buur mellentaan, Amari Gaañi, Birama Siise, buur bañ Fatim, Masamba Siise, Sëriñ Xube Mamour Jabata, soxna Xuje Siise, ñu jox ko Amath Ali Bousso, mu am ca soxna Bousso, Mam Maaram fab ko am ci Ahmadou moom soxna Bousso ak Sayer soxna Bousso, Ahmadou soxna Bousso, soxna Astawaalo Bousso, Maam Jaara Bousso, Sayxul Xaadim, Xaadim Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Waaye loolu lépp soo demee ci mbindum Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy way juru Seex Mamadu Muntaxa Mbàkke mi, da nga fekk sëñ Basiiru di bind ci téereem ba giñ ne fa wallaahi laa yatawallau ilaa wakaadoo yaqtatiloona alayhi, ne giñ naa ci Yàlla ne sëñ Tuubaa de fu mu mas a jàppe diirab li mu ne jamono dañuy jëkkante jàpp ma, xataa saraawu la si baqe bi balalun minal maa il wulooy, ba suuf sa nga xam ne ndoxum njàppam ma tooyal na ko, dara du fa des, day mujj def kàmb. Wala yahsaru ahadan ala nuqaamatin aw xusaalati inaa in. Nee na ku mas a am yent yii mu lim, ku ko mas a am ci benn bés, muy bés bi gën a taxe ci sa bési jamono, muy nga am fu sëñ Tuubaa jàppee nga am ca njàppit ma, wala mu am ndox moo xam ne wala mu xaaxtandiku nga am ca xaaxtandiku ma, aw xusaalati inaa in, wala ndab luñ defoon aw ñam sëñ Tuubaa def ca loxoom ñu raxas ndab la nga am ca raxaseetu ndab la, aw sawbin wala mbubbum sëñ Tuubaa muñ fóot nga am ca póotin ma. Sëñ Basiiru nee na giñ naa ci Yàlla ne yent yi di rek li sëñ Tuubaa ne jamono ku ko mas a am muy bis bi gën a taxe ci sa bisi jamono. Te sayxunaa lam yusir li muridihi ila tabaruki, te nee na sëñ Tuubaa nag doonut woon koo xam ne day xiirtal ab muritam ngir muy barkeelu ci moom. Ñi nga xam ne lenn ci kilifa danañ ko def, di naan café wala di naan ataaya, desal ca tuuti jox ko taalibe di la won ne la barkeelool, wala am ndox wala aw ñam wala yu demee noonu. Sëñ Tuubaa mësta nangu loolu, mësu koo defal kenn. Sëñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa mësta def loolu. Waaye leeru Yàlla gi nekk ci jëmmam ji moo tax nit ñi nangul ko loolu, amuñu fexe ci moom. Nee na nag ki nga xam ne moo jëkk a def loolu nag di mbirum barkeelu ci jëmm, ne mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Xalaa xakaa xale siqatun annahu kaana awalu man hamila bi haasa ma huwa Sayxu Ibrahima Fall. Ki jëkk a def loolu nag mooy Cheikh Ibra Fall. Wa hakaahu lii sayxunaa radiyallahu anhu. Sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa ci jëmmam nag moo ma ko wax ci sama gémmiñ. Kon sëñ Basiiru wax sëñ Tuubaa wax sëñ Basiiru, sëñ Basiiru bind. Mbind ma moo nekk nii. Ba doo annahu kaana ma huwa fii safarin hatta nasalo mansilan yuridu salaata fii baxli arbaabi Mbàkke Kajoor. Cheikh Ibra Fall bi mu fekkee sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor ba jébbal ko boppam, dafa am benn bi sëriñ bi jóg ànd ak moom, mu ŋàbb satal ak sëñ Tuubaa topp ci moom. Mu dugg àllam Mbàkke Kajoor bi ba àgg ci genn garab, sëñ Tuubaa àgg suuf, daal di laaj Cheikh Ibra satala gi, mu ñëw jox ko satala gi, mu tàmbali di jàpp. Waaye Cheikh Ibra fa mu boofoon bi sëñ Tuubaa tàmbalee jàpp rek, ne dafa naawe falaan ñëw sukk ci kanam sëñ Tuubaa di dékkandu ñaari loxoom, lu sëñ bi jàpp rek ak ndox du toq ci suuf, lu mu jàpp mu dékkandu ko naan, la ca des mu diw ci yaramam. Waaw, loolu sëñ Basiiru ne sëñ Tuubaa ne ko nii la Ibra Faal doon def. Dal ne ko xaala sayxunaa radiyallaahu anhu wa minal ajaa'ibi. Sëñ Basiiru ne sëñ Tuubaa ne ko li ma yéem nag ci Ibra Faal, ne ko kon Cheikh Ibra sëñ Tuubaa la jëkk a yéem. Kon ku mu yéem, yéem it lay doon, ndax sëñ Tuubaa mi ab sëriñam mu yaakaar ko àddina ak alaaxira, moom la jëkk a yéem ba sëñ Tuubaa wax ko doomam sëñ Basiiru, ba sëñ Basiiru bind ko wa minal ajaa'ibi. Mu ne ko li ma yéem nag ci Ibra Faal, anni man sëñ Tuubaa mii maa raaytu xattu man yafalu bii haasa, lii Ibra Faal def ci man mosumaa gis ku ko def ci nit. Wal muridu aylan, moom murid bii di Ibra Faal nga xam ne moo def lii mu def it, lam yara bi aynayhi wala fil kutubi man yafalu, mës la gis ku ko def ci bëtam bam du ko coroy, mës jàngu ko ci benn téere itam ba gis ko ca. Wa kasaalika xaflatu sawti, naka noonu suufeel sa kàddu ak damm sab gis ak yooyu yëpp, mu ne ko mooy gi nga xam ne kii moo ko jëkk a def. Kon Cheikh Ibra sëñ Tuubaa la jëkk yi.
Jërëjëf sunu baay Mbaye Ngiraan, sëñ Mamour. Moom dañ koy ñaanal sunu borom dollee ko fee yàggal lool te mu ànd ak wér. Moom wax dëgg Yàlla amuñu solo si moom. Te ñu ngi koy wéttalikoo saa su ne sunu biir xol, ndax mbaax geeg yaatu geeg maanaam jotal gi. Yàlla na ko sunu borom gën a yàggal, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Wallaahi maa la wax lii. Kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, lan ngay ubbee si sang bu tedd boobee di Serigne Mor Mbaye Cissé?
Jërëjëf sëñ Aliou Badara, noo ngi santaat bu baax a baax. Dafa mel ne Baye Mbaye kàddoom yi ni nga ko waxee indil nañu ci Seex Ibra daanaka loo xam ne doy na sëkk. Buñ ñaanoon sax mën nañ koo nafar, te lim nu indi lépp dafa delluwaat ci Minanul Baaxil Xadiim. Indil nu mbindum sëñ Basiiru, nettali nu itam ci nasab Loo xam ne yitte moo koy dajale. Kon noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Siyaare nag bu baax sëñ Maam Thierno Diop mi nga xam ne tudd nga ko léegi. Nga xam ne kenn la, doomi xolam la. Soppeem la, taalibeem la, léppam la. Bi ci ndigalam la fi ñëwee ànd ak ñun jataay bi. Sëñ Mor Sourang it ma siyaare ko bu baax, maa ngi moom a xëyandoo njaarim ñëw. Noonu muy coordinateur u turandoo sëñ Mor Mbaye Sèye, moom itam doon seen secrétaire, di taxaw ci bisub sëñ Mor bii nga xam ne moom la ñuy def le 31 décembre. Nga xam ne bokk na ci li sabab jataay bi, ndax ren dañ ko dudd Cheikh Ibrahima Fall. Kon te fii di Cheikh Ibra. Moom kon moom itam noo ngi koy siyaar bu baax ak maam Cheikh Issa, maam Cheikh Issa Dieng Sourang mii nga xam ne moom itam rakkam la. Siyaare itam Sëriñ Mbaw mi nga xam ne itam dafa ànd ak sëñ maam Thierno. Nu ngeen ko xamee, siyaare technicien yi ak ñu fi fekk ñëpp. Xam naa ni li ñuy ubbee mooy li nga wax ne li ñuy ubbee ci sëñ Mor Mbaye Cissé. Xam naa bu ñu dellu ci na sax dafa mel ne Baye Mbaye wax na ko léegi. Andi na ne kon Mbàkke ak Mbusoobe ñëpp Siise moo leen jur. Ñu ngi jóge ci Siise. Mbàkke ak Mbusoobe ci Siise mooy seen cosaan, kon ci lañ jóge. Ndax Mbusoobe seen maam ji ñuy wax Amad Ali Buso, bi mu jógee Fuuta ñëw ba Jolof, te booba li ñuy wax dox ak bokk ak jokk ko moo ko taxoon a jóg, ndax booba dafa am rakkam ju laxas di jàng ay at gisu ko, mu réer ko, mu jóg di ko wër, di ko wër ba agsi Jolof ci dëkk bu ñuy wax Xube. Xam nga ñu sant Siise fu ñu mës a dëkk Xube lañ koy tudde. Xube boobu nag wolof yi ñoo ko yàq di ko wax Xube, waaye Xubaa la woon. Xubaa mooy jàkka ji nga xam ne Yonent bi saa sallam bi mu jógee Makkatal Mukarrama ba ñëw Madinatu Munawwara, mooy jàkka ji mu njëkk a njëkk a sos.
Est-ce que
Moo tax am na labbe bu ñuy wax Abu Xaamir, dafa utoon ay defar espèce su jàkka. Moo tax alxuraan danay tudd sax jàkka yoo xam ne ay pexe lañ ko sose di ak di tudd la masjidun usisa ala taqwa, jàkka ju ñu sos ci kaw ragal yàlla ak joo xam ne plan la. Tudd na ko. Am na jàkka yu ñu tere woon Yonent bi saa sallam ne ko bu fa jaar. Waaw, am na jàkka yu ñu ko digal. Jàkka yi ñu ko doon digal nag bokk na ca bañ ko koy digal ñu tudd jàkka jooju mu njëkk a sos te mooy Xubaa. Fi la Xube jóge. Labbe boobu di Abu Xaamir booba day def ngànnaay yu mu am ak ay soldaar bu Rom lay dem di fa jël ay, di fa ut ay nit, di leen indi foofu, di leen fa làq, di ko wooye nag jàkk. Bi ne nag yonte bi moom boo ko wooyee ci jàkk rek day sawar pour ut ñëw. Léegi su ñëwee nag ñu fexe ba du génn jàkka ji, ñu jël bakkanam. Ban yooyu wooyee yonte bi, yonte bi waaj bëgg faa jëm nag, su ndaw yebal Seydina Jibril yëgal ko pexe yi, ne ko waaye nag bu fa jaar, laa taqum fiihi abadan, la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fii. Jàkka ji nga xam ne moom la ñu fondement ci kaw ragal yàlla, ci bis bi nga njëkk ak si Madinatu Munawwara, te mooy masjidul Qubaa, moo gën a yey nga taxaw fa. An taquma fii, fiihi rijaal. Foofu mooy ñaari fii yi. Moo tax nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon. Su doon daf koo teeloon a waajal. Am na maamam joo xam ne dafa taxaw guddi dégg koy jàng alxuraan, te boobu mësta dem daara. Mu dal Faatiha mu di ko déglu ban ñëw jinnati wa naasi, mu ñëw ci kër gi toog di nettali, dale Faatiha moom te day nettali rek ci kaw dégg ba agsi ci sóoru Tawba aaya yooyu ba mu ne fii fii daal ne damaa xamul day ñaari fii wala da koo baamu. Nga xam ne keroog la mokkal alxuraan. Nga xam ne loolu ci kéemtaani Sëñ Tuubaa la. Mu ne fii rijaalun yuhibbuuna an yatahharu wallaahu yuhibbul mutahhiriin. Nga xam ne kon foofu la mooy cosaanu waa Ciise. Moo tax fu ñu mës a dëkk tudde ko Xube, waaye Xubaa la woon. Amad Ali moomu nag bi mu ñëwee di seet mbokkam moomu ba agsi Xube, ñu dalal ko ci jàkka ji. Booba gan bu ñëwee jàkka lay dal, xam nga. Ñu daal waaye nag booba jàkka yi mënul nii ndax waxtu nawet la, dara tiimu ko. Mu ngi ànd ak i dong, mbooloo la àndal. Bi ñu demee ba reer jot, ñu ne indil ko ay reer. Bi tëdd jotee ba ñu war a tëdd nag, mu daal di xiin. Bi ñu tëj yootoo seeni buntu ba tëdd rek, ndax mi soob taw bu bari. Amad Ali nii nga xam ne mooy maamu Cheikhul Khadim, ana lu mu def? Dafa dajale bagaasam yépp ak dongo yi, rëdd benn cercle di wër rëdd wi di jàng, muy taw. Waaye li ci yéeme sa wàllu Mooy ak ndox dalul ci biir cercle bi. Te it sëñ Mamoun ak ndox walut ci suuf dem ci cercle bi, jaarut ci suuf, jaarut ci kaw. Bi bët setee nag, boroom dëkk bi, sëñ Mamour Diabata Cissé, moom la sëñ bi di tudd ci maam yi. Tudd na ko, cité na ko. Kooka bi mu xëyee rek ba ñu leen ah gan gi de téere yeeg bagage bi dana yàqu. Ndax ndoxum biir mi bari na. Ñu ñëw gis ne moom daal ak ndox walut ci biir bagage ak ndox dalut ci bagage yi ak donga yu mu àndal. Kooka daal xam ne kii nitu Yàlla la. Mu daal di gaaw nag jël doomam ji ñuy wax Soxna Siise, Soxna Xujja Siise, jox ko Amad Ali, Soxna Xujja Siise. Xam nga ñoom daw ñu joxe seeni doom ngir alal.
Waaw, ngir Yàlla.
Waaw, waaye dañ ko daan joxe ngir Yàlla. Sëñ bi nee na waman tasawwaja li ajlil maali fa najluhu asarru min rijaali. Waaw, képp ku sëy ngir alal. Sëñ Musaa Ka, sëñ bi tudd na ko léegi, moo firi bayit wi. Wa man tasawaja li ajlil maali fa najluhu asarru min rijaali. Ñu laaj sëñ Musaa ne ko sëñ bi yaaram la wax. Li muy wax lu mu doon? Mu ne ku sëy lu ngir alal, ku sëy lu ngir alal du barkeel. Say gerte day dellu gannaaw ba far niil.
Ci loolu.
Ngir can gu yem. Ngir can gu yem ak sëy ci waaye Yàlla mooy tax am barke. Sa doom xam yi la. Ku jël jiwoom ji ko ci suuf su baaxul du am dugub. Goril fu baax te faaxul. Ku sëyu ngir alal ba laaj ay junni doom yi ci am ni mujj jur ay jinne. Misaal mi mooy ku somp def ci toobo mu sax ba focc ñor mu soxla ngóobu. Waaye ku tob bi tibb ay loxoom ba mu jomp xëpp ci suul waaye dana ñeeka somp. Ngir dina sax waaye asal du màgg. Du soxla ngóoban mébétam du àgg.
Est-ce que
moo tax sëñ Muntaxa Yàlla na ko fi suñu borom yàggal. 300 yi sëñ bi joxe woon ci can ak 150 ci ku óomalu ba sëñ bi bi ñëwee xool jamonoom dolli ko ba mu doon 200 ak nangam. Gannaaw Cheikh Amadou Fadil sax moo ko njëkk a dolli, sëñ bi ñëw dolli ko. Bi mu ñëwaatee mu defaat ci yitte.
Waaw.
Ndax moo leen doon nag. Moo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral. Waaye moom dafa daal di gis ne nitu Yàlla rek moom sëñ Xube Mamour Jabata mu jël doomam soxna Xujja Siise jox ko Amad Ali Bousso. Mu am ca benn doom bu jigéen. Muy soxna Bousso. Soxna Bousso moomu la Mama Xaaram jël. Am ci Ahmadou Soxna Bousso. Mi nga xam ne moo jur soxna Astawaalo Mbàkke. Ahmadou Soxna Bousso moo jur soxna Astawaalo. Mi jur soxna Jaara, mi jur Seyxul Xadiim.
Ci loolu.
Moo tax Sëñ Tuubaa ne lastu ajulu liltimaasil maarifa nakiratan kuntu fa sirtu maarifa. Man defuma ay taraak, utu may publicité, wëreelu ma ngir bëgg ku ma xam. Kenn xamuma woon. Waaye ne ci li nga war a ne sëñ bi xëddi Yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko. Nee na sëñ sax nee na ko ne ci li nga war a ne du la xañ li nga war a am. Waaw.
Foofu la.
Waaw. Nakiratan kuntu, kenn xamuma woon, waaye ma ne ci li man war a ne rek. Moo tax surtout maarifa mujj nañu xam. Kon sëñ Mor Mbaye Cissé mi nga laaj ñu waxtaane ko fii mooy cosaanam.
Nga xam ne mook sëñ bi.
Nga xam ne mook sëriñ bi Ñoo bokk maam.
ñoo bokk maam.
Moo tax Sëriñ Saliou Yàlla ko suñu borom yàggal te wéral ko da daan wax sëñ Mor nijaay. Sëriñ Bachirou mi nga xam ne mooy taawam di magi sëñ Blaat mais fa nekk da ko daan wax sama sang bi loo may sang nag moom sëñ Saliou. Am na soo xam ne loola dafa laal sëñ Bas. Sëñ Bas ne ko toll sëñ Aliou naa la sama sang man xaw ma ne keroog dafa dem gis fa su yéeme wu rafet. Sëriñ Bachirou si moom sëñ Mor mais magi sëñ Blaat mu jënd ko indil ko Sëriñ Saliou mu ne ko maa la ko sange. Kon ne ko maa ko def addiya ndax yow yaay sang bi. Waaw. Kon ñoom muy askanu Siise dañuy bokki sëriñ bi, ñooy ay maamam. Mbàkke ak Mbusoobe, waykat bi nee na moom la réew mi taamu. Waaye Mbàkke ak Mbusoobe nag Siise moo leen jur. Mooy soxna si mooy soxna Xujja Siise.
Mooy maami sëñ
Mooy maami sëñ Mor. Sëñ Mor nag boo xoolaatee cosaanam mu dellu Kajoor. Kon Kajoor googu it soo ko toppee da ngay dem ci Maam Njaase.
Maam Njaase Siise.
Waaw. Boo demee seen dëkk ba ñuy wax Afe ñuul it ñu ngi ci wetu Kébémer. Foofa la Maam Ndiasse jóge bi muy ñëw ci Sëriñ Touba. Ñu bari ñu ngi defe ne Maam Ndiasse Sëriñ Touba ñu ngi ko fekk Njaaréem. Waaye Maam Ndiasse Touba la fekk sëñ bi.
Ah, Touba.
Touba la ko fekk.
Sëñ bi demagul.
Boobu sëñ bi demagul ci géej gi xam la xayma la.
Kon teel naa ñëw.
Waaw, Maam Ndiasse mooy ki njëkk a tari kaamilu Alxuraan Touba ci kanam Sëriñ Touba, Sëriñ Touba déglu ko. Loolu yombut.
Sëñ bi déglu ko ba noppi ne ko alxuraan ji mel na ni mu war a mel, loolu it yombut. Keroog bi mu nuyoo sëriñ bi ne ko, sëriñ bi ne ko ndongo li foo bàyyi ko? Mu ne ko maa ngi bàyyi ko fu ñuy wax Njooñi.
Njooñi.
Waaw, Afe Njooñi. Ca wetu Kébémer. Sëñ bi ne ko, sëñ bi mu ko téyee loxoom la xam digganteem ak alxuraan. Mu ne ko noo demee téereb suñu borom bi? Maam Ndiasse ne ko mën naa ko lool de. Ba defee ne ko man maa la ko dàq. Ndax boobu daa dégg ni sëñ bi kii alxuraan. Sëñ bi ne ko ah. Sëñ bi ne ko noo ko manee noonu? Mu xamal ko ne ko moom lay dunde. Sëñ bi ne ko noo ciy dunde? Mu ne ko damay bind kaamil jaay ko ñetti dërëmi ngor. Ut ci daa sot joxe ci sama waa kër ñu ciy dund, balaa jeex ma bindaat beneen wecce ko. Noonu laa koy bind. Sëriñ bi ne ko kon bu guddee na nga ñëw nettali ko ma dégg. Boobu Daaru Xudoos mooy kër gi. Bi ñu jógee ba gannaaw bi sëñ bi jullee gee ba noppi teg ak tóoj toog ci tóoj la toog. Tóoj nag bu ñu ko waxee, sëñ Mamour xam na. Waaw, ay jën lay doon. Ñu di ràbb ay sàkket teg ko ci kaw. Mu toog ci, Maam Ndiasse toog ci soo kanam sëñ bi. Sëñ bi ne ko bismillah, mu daal alxuraan di tari, sëñ Tuubaa di ko déglu. Ba mu ne jinnati wan naasi. Sëñ bi ne ko alxuraan ji mokk na, rafet na. Daal di ko dama bëgg nga dem bind ko nag. Loolu nga wax noonu nga koy bind, nga bind ko andi. Maam Ndiasse ne ko ci diir bu gàtt delluwaat Afe bind kaamil bi Afe ñoo ñëpp indilaat ko sëriñ bi Tuubaa. Keroog bi mu indee kaamil bi, sëriñ bi dafa yëkkati kaamil bi téye ko. Sëriñ Tuubaa bu pasaan téye kaamil, araf yi dañ koy nettali seen bopp. Waaw, araf wu ci damm rek da nga naan ko damm nañ ma barab sàngam. Araf wu ñëw da nga koy yëgal fa nga nekk ne ko ñëwuma. Sëñ daa nee am na kaamil bu ñu ko joxoon, bu ñu ko téyee la ne waa ji fa fariqan kazzabtum gi ci sooratu Baqara, deel gi tooy gi mooy deel gi am tomb bi, sàdda gi tiim deel gi moom nga bàyyi kazzabtum gi. Sëñ daa nee na wallaahi laasim bañ ko ubbee noonu lañ ko ca fekk. Waaw, buñ ko téyee la ne ko alxuraan ji mat na, rafet na. Ne ko ana ku la gën a jege ci fere yi? Sëñ Tuubaa bu waxee fere yi seex seex tax muy wax. Mu ne ko sëñ Masamba Diop. Sëñ Tuubaa daal di bind lettre sëñ Masamba Diop. Ne ko Masamba, teralal ma gan googu. Lettre la bind sëñ Masamba Diop ne ko teralal ma gan googu.
Ñu fàttali leen sëñ Ndiasse Cissé mooy waajur.
Sëñ Ndiasse mooy waajuru sëñ Mor Mbaye Cissé. Daal di yëkkatiwaat kaamil bi jox ko. Ne ko boo demee ci Masamba Diop, jox ko bataaxel bi, ne ko te joxaaleel ma ko kaamil bii. Yaa ngi ni Maam Ndiasse bi mu bindoon. Maam Ndiasse ne bi ma ñëwee sëñ Masamba Diop, bi mu xoolee, bi mu ubbee, bi ma ko joxee kaamil bi fi ma ko fekk. Bi mu ubbee kaamil bi ba xool ko daal, nee na ma yëkkati bataaxel bi teg ci, nee na bi mu ne gaa yi bataaxel bi muy mbindum Sëñ Tuubaa, dafa wàcc toog ci suuf ngir màggal mbind.
Ci loolu.
Nee na dégg mu ne ko Masamba, maa la boole ndaw loolu, teralal ma ko. Sëñ Masamba Diop santaat Yàlla ci Sëñ Tuubaa xalimaam bi mu yëkkati di ko teg ci kayit jëme ko ci moom. Nee na loolu lañ sëñ Masamba Diop nee na loolu njëkk a sant Yàlla. Nee na xalaat nag léegi lan la ko war a teral. Nee na daal di ubbi gaalam génne 500 dërëmi ngor ci jamono boobu. Te ñetti dërëmi ngor la ko daan weccee. Jox ko ko. Nee na ne xala ne teraangay Sëñ Tuubaa man dama xamut lu ciy doy dëkk. Lii fi nekk, waaye kon naa jëlee kaamil bi mottalee ko, ndax alxuraan lu mu dugg teraanga ja mat. Daal di koy delloowaat kaamil bi ne ko maa ko boole ci teraangay Sëñ Tuubaa ji. Téye nag di noosoo nag mbindum Sëñ Tuubaa moom mu ko jox bataaxal.
Waaw, akbar. Ci ku ko doon
Ci ko doon wecc ko ci ñetti dërëm.
Ñu jox la.
Léegi nag Maam Ndiasse bi mu wëlbati koo dem nag amul conscience tranquille. Moom sëñ Ndiasse Cissé mooy wajuru sëñ Mor. Xelam nag dalatut, xamatut, mu ne mu dellusiwaat. Bi mu dellusiwaatee Tuubaa fekk sëñ bi, sëñ bi dana ko ndax dangaa gisut Masamba Diop? Mu ne ko gis naa ko de, waaye li mu def daf maa jaaxal daal, di koy nettali fa jaar lépp. Sëñ bi ne ko xaaka saa, ne ko Njaase. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko Njaase. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko alxuraan man nga ko waaye moomoo ko. Waaw, ne ko dangaa man alxuraan waaye moomoo ko. Ne ko gis nga li nga dénk wala ñu abal la ko. Sañoo cee faj sa aajo, faj ci aajo keneen. Loolu ci loo moom nga ko sañ.
Waaw.
Ne ko Masamba Diop am na mbégte ci lim am. Yow it ak cant moo la delloo siwaat. Waaye dama bëgg Njaase nga xam ne alxuraan, alxuraanul karim ak xadiisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu yàgg sëñ bi yëkkati baaraamam ne ko manaafiu dunya wal axira, mooy njëriñul addina ak alaxira, ne ko yii baa leen moom.
Lii maa leen moom. Maam Ndiasse wàcc ci suuf ne ko loolu ku leen moom moo maa leen.
Waaw.
Keroog la jaayante bi muy jaayante ak Sëñ Tuubaa, fa la fekk Sëriñ Massamba Mbàkke.
Ci
Sëñ Massamba Mbàkke.
Waaw. Sëñ bi ne ko topp sëñ. Ñëw ba jege sëñ bi. Sëñ bi ne ko Njaase, alxuraan jooju danañ la ci defal loo xam ne bu ci kanamee soo ko yàqul da nga ci jariñoo di ci jariñ. Loolu mooy sëñ Mor Mbaye Cissé. Waaye nag santaat nañ bu baax sëñ Massamba, ndax sëñ Massamba da koo wax ne ko mënu ko. Dana ko du ko mën a yàq. Sëñ Massamba daa dugg ci biir waxi sëñ bi ne ko du ko mën a yàq. Sëñ Massamba ko bëggoon sëñ Tuubaa. Sëñ bi xool ko ne ko sikkuwut. Waaw. Booba lam ko waxoon nag bu ci kanamee da nga ci jariñu di ci jariñe, kooku ay sëñ Mor Mbaye Cissé mooy njariñ loo xam ne dafa doon njariñ di jariñe.
Waaw, mooy sëñ Mor.
Waaw, mooy jëmmi sëñ Mor. Keroog la ko sëñ Tuubaa annoncé te dikkagul.
Te dikkagul àdduna, incha Allah. Sëñ Mamour, sëñ Tuubaa de kenn xamul ko mu doon. Lu koy relancé.
Ah, man de xam naa ne ndax waxuma la dara sax, waaye sëñ Mor fa mu tàmbalee moo kawe.
Waaw.
Maanaam tey loo bëgg a xam kan mooy sëñ Mor Mbaye Cissé, boo ko teewloo mooy lii mu ubbee rek doy na sëkk. Ndax tàmbali na la ci sëñ Ndiasse Cissé ca jaayante ak sëñ Touba ba tey jii ni sëñ Mor ni nga xam ne sëñ Touba junj na sëñ Mor yàgg. Loolu nag dafa yàgg ndax sëñ Mor du gone. Waaw, déedéet, xam mag ñi, xam nga sëñ Touba mbër du feeñ ci kanam, waaye sëñ Mor leneen la.
Kenn xamul lu mu doon.
Mas naa daan nettali fii na la defe naa daaw ki ñu ko wax, defe naa sax ñu koy nettali ñu ngi toog. Dama mas a ànd ak sëñ Cheikh Fall, ñu nuyu sëñ Mor Mbaye Cissé, mu téye ci loxol sëñ Cheikh Fall na ko damaa lay wekk lool te ragal la. Sëñ Cheikh Fall na ko ah ragal.
Cheikh Fall Baye góor.
Mu ne ko ragal ma la yow, Cheikh Ibra laa ragal. Dama ndax man sax boobu am na lu mu ko bëgg a leeral. Man sama baay ji jur sama maam ji jur sama way jur mas naa dugg xalwatu boobu sëñ Tuubaa wuuteegul yoonu murit. Gis la yow mii ak sëñ Modou Moussa Mbacke, sëñ Modou Moussa Fall. Bu génnee def na ca xalwatu ba li des ci lislaam Yàlla Ahmadu la ko jox. Waaye ku ko njëkk a wuyu won nañ naka lañ ko topp Ibrahima la tudd. Ne ko ni ma la mën a misaal mooy ñoom ñaar ñu Moustapha leen njëkk a wutu. Ne ko ñaari Moustapha yooyu seex leen di njëkk a wutu. Ne ko nag te ñaari seex yooyu nañ daj kàpp jamono joxuñ sëñ Cheikh Fall. Ne ko xam naa la bu yàgg te ñëwagoo jamono. Sëñ Mor ci boppam. Kon xam nga bu ñu koy nettali ngi toog. Am na koo xam ne ca jotaay bi dafa yuuxu ba jafe day faatu ci bis bi.
Waaw, dëgg la.
Kon loolu moo lay xamal ne sëñ bi amul gone. Mbër nag du feeñ ci kanamam, waaye sëñ Mor leneen la. Waaye dafay mel na nag lii sëñ Mor wax mooy dañ koo fàggul. Fàggu gi mooy ba bàyyam di jaayante ak sëñ Touba. Te it nag ndekete sëñ Ndiasse Cissé lu rëy ko indi ci sëñ Touba. Ndek loolu moo lay xamal ne mag ñi buñ dajutoon ku du sëñ Touba duñ toog.
Dëgg la.
Waaw, parce que dañoo làmb ba daj ba xam ne liñ doon wër fii la ne. Ndax ñu ci bëri bi ñuy ñëw dafa mel ne dañ doon seet si.
Waaw, dañ doon seet si.
Am na ñooñ buñ dajoon ku du sëñ Touba dañu romb jàll. Ndax am na ñooñ nag njëkk wuñ fi sëñ bi. Waaye fi lañ mujjee. Jaar nañ fu ne. Jaar rek, waaye dañoo gis lu leen jommal, sëñ Touba rek leen jommal.
Waaw, mooy li nga wax rek.
Sëñ bi
mbër du feeñ ci kanam.
Ah, mooy daj dëpp gi daal.
mooy Mooy yemukaay bi.
Waaw, te loolu moom sëñ Mor da koy firndeel. Ndax moo tax sëñ Mor murit la, murit saade. Gis nga image bi léegi bi muy jàll, yaa ngi gis mbooloo muy rang mu toog. Li mu wax léegi ne njariñ li bu jariñee, loolu mooy sëñ Mor Mbaye Cissé. Ba pare nag li ci gën a yéeme mooy fi mu ne yëpp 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 te sëñ Mbay ngi daan wax na ko ni mu doon dundee Cheikh Ibrahima moo jaax moo yéem ñëpp. Am na ko ne ma jawartu yooyu mu daan faral di joxe, am na ko ne ma fekk naa ba tey bu fekkee ab néew dafaa jaar, bu laajee ñu ne Baye Fall danaa ne dem déwu ko dara. Am na ko ma ko nettali.
Waaw, loolu lu wér la.
Waaw.
Xam nga sëñ Mor dafa moom dafa seey ci seen waaye dafa teg suñu borom da ko cee yee. Da ci am loo xam ne kenn fekku ko ci. Am na kilifa bu mag ci magi njariñ bi koo xam ne ku wegu la. Koo xam ne sëñ Mamadou yow fa nga dëkk xam nga ko. Mooy Serigne Saliou Lo moom sëñ Mor Absa.
Waaw, sëñ
Waaw, di ku fees benn baatin, doonoon ku wegu, kenn ñemewu ko woon. Doon boroomu cër. Xam nga su defee ñëw ci sëñ Mor, xëy si ko, di ko laaj booba sëñ Lay Fall. Sëñ Lay Fall Ndar.
Waaw.
Bi mu delloo ci boroomam. Am na kilifa goo xam ne soriwut ak moom. Soriwul. Sëñ Mor kooku dafa digle ñu wàcceel ko ay kaamil. Waaye sëñ Lay Fall Ndar, sëñ Mor joxewut ay ab lim ay kaamil ci daara ci. Moom loolu pour firndeel la li nga wax rek.
Waaw.
Sëñ Saliou moom keroog ñoo ñëw. Ne ko diw mii nga xam ne wax ko Ak nga jàngalul ko lu toll ci kaamil, sëñ Ablaye Fall Ndar di doomi Cheikh rek mu toll booba gisuñu nga def ci kaamil. Sa moom sañ na ko koo laaj. Sëñ Saliou Lo moom sëñ Mor Absa. Waaye sëñ Mor da cee koo caa tontu lu gàtt, dana ko sëñ diw muy de da koo aajowoo, da koo soxla. Te sëñ Ablaye Fall, sëñ Ablaye soxla wu ko. Loolu rek la ko ca tontu.
Dëgg dëgg la.
Dëgg la. Kon lay firndeel loolu la waxoon.
Sëñ Mor Mbaye Cissé moom, ndeysaan, incha Allah di fàttali ni bis buñ koy defal at bu jot, gannaaw ci tam xarit bi de.
Waaw.
Bisu décembre bii lay doon, 31 décembre incha Allah. Ñu koy waaj ñun ñëpp nag fële ca Buqatu Mubarak sa njaareem, kër sëñ Mor Mbaye Cissé. Di si ziar bu baax sëriñ Abdou Lahad Cissé ak mboolem njaboot gi. Ñëpp fas yéene fabu dem fa. Xam naa ñu dama bëggoon ma jàng nga waajal ma sëñ Maam Thierno Dieng. Bu ko defee mu yëkkatal ñu ay kaddu ci jëmm ju tedd ji nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee, di Serigne Mor Mbaye Cissé ak bis bi nga xam ne ñoom la ñu koy waajal. Jaajëf sëñ Mor si kaddu yi am solo yi fi mu ko tàmbalee ak sëñ Mamour ni mu ko waxee, nga xamante ne moom sëñ Tuubaa annoncé na ko lu yàgg tey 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 feeñagul si zaahir si jamono. Kon sëñ Maam Thierno Dieng, xam naa day taal micro bi, sëñ Mamour nga bësaaleel ko foofee rek, nga defee incha Allah mu mën a. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax nag, di rafetlu teewaay bi ak mboolem mbokk yi nga àndal. Ñu ngi leen di ziar bu baax sëñ maam Cheikh Issa, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Mor Sourang moom it, waaw, di ziar bu baax a baax Serigne Mbow ak mboolem mbokk yi. Bismillah, kon ñu jox la kàddu gi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbni min arrijaali wa nisaa'i wa inni u'iisuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bokki jullit yi fi teew yëpp, bokki taalib yi, ñu ngi leen di siyaare. Di jiital ci siyaar bi Seydi Muntaxa, xalifatul am, di ñaan sun borom tabaraka wa taala Yàlla na gën a yàggal ab jotaayam te dolli ko wér te yeggale naal yi mu naal ci yoonu Xaadim Rasul wi. Di siyaare suñ buntu ci Sëriñ Tuubaa Alxaaji Maam Cerno mu Sëñ Seex Awa Balla mi nga xam ne mooy sunu wasila, di ko ñaanal yàgg ak wér te naal yi mu naal ci liggéeyal Seex Awa Balla lépp Yàlla na ko yeggale te ànd ko njaboot gépp ak taalibe yi. Di siyaare bu baax sunu baay bu baax, bu tedd, bu yàddin, bu rafet xol te bari xam-xam te bari baatin te woyof, Sëriñ Bay Ngiraan, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm, di ñaan yéeneem ci yoon wi Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa yeggale. Muy jëmm joo xam ne nii man du ma wax ci sëñ Mor, ci sëñ Mbay laay wax, ndax Sëriñ Tuubaa daawul laaj ku la jur, ku la yar la daa laaj. Dafay mel ni sëñ Mor boo ko bëggee xam jërul laaj kenn, xoolal ci sëñ Mbay Ngiraan rek. Jëmm ju mel ni moom ci xam-xam, jëmm ju mel ni moom ci yaatu, jëmm ju mel ni moom ci mën a tenir doomu aadama, nga xam ne bu junni nit toogoon ci moom ku ne dana la jox wàccuwaay ba nga jàpp ne yow rek la war naa.
Wallaahi loolu de war na.
Loolu man dama ko gis ci moom. Dafay mel ni sax damaa runge, waaye war na maa siyaare sama mbokk yi bala may dugg, sëñ Mbour Maamu Ndaw mi ak sëñ Aliou Badara ak sama Sëñ Mor mi nga xam ne moom dañ koy bàyyi sëñ Mor rek moom.
sëñ Mor.
Ñun nag ci sëñ Mbay Ngiraan la ñuy wax, moom dañ koy bàyyi sëñ Mor. Di siyaare sëriñ Mbaw mi nga xam ne ñoo ànd jóge Tëngéej, mu jeex tàkk ci sëñ Touba, yitteem yépp di sëriñ bi, amul compte banque, moom sëñ Touba képp la am. Waa Tëngéej xam nañ li ma wax. Bàyyi sëriñ tey bu dencut ay milliards ba nëgë ni bëgg sëñ Touba ko ko teg. Waaye li mu denc gën milliard, denc sëñ Touba gën milliard, ndax milliard du dugg ci bàmmeel. Sëñ Touba nag ca bàmmeel ba la lay fekk defar say mbir. Di siyaare bu baax bokki Tëngéej yi, bàyyiwuñ kenn. Ah, bu ñu tuddee sëñ Modou Gueye ma fa toogal Sëriñ Tuubaa, tudd na ñëpp. Waaw, di wax ni rek ndigal moonu tax a jóg ci liggéey bi, waaye li muy sëñ Mbay Ngiraan li muy def lu sëñ Mor mais mën na ko, ñun ñëpp xam nañ ko. Wax boo déggee kàddu yu jiital nga xam ni xam-xamam rafet na, sëriñ bi waajal na ko ci lépp. Waaye la sëñ Saliou waxam rek la bàyyi di dimbal, mu ni moom du fekk lu Yàlla yaatal mu di ko xatal. Sëñ Saliou loolu la waxan. Te yoonu murit dafa baaxoo yàkkali suñu dënn yi tenir, mooy ñi nga xam ne dañuy dégg sëñ Tuubaa te xamuñu ko, di ca wax ak doye di.
Nañ leen tenir, nañ leen bàyyi xel, nañ leen ñeewante. Xam ni ni ma koy misaala rek ci ay wax toujours, Sëñ Tuubaa képp ku jóg jëm ci moom te xamoo ko, yaa ngi mel ni ku topp gàcce, boo sonnee dëpp. Ku topp gàcce saa yu sonnee dëpp. Ñi nga xam ne nag dañ koo xam ba noppi bañ ko, ñoom gàccaa leen topp. Ñoom bu ñu wàññi ko woon sax gàcce la ñuy dajal. Ñooñu moom daanaka man defuma leen ay nawle. Waaw, ñi nga xam ne dañoo réere Sëñ Tuubaa nag, ñoom ñoo topp gàcce, waaye saa yu ñu sonnee rek dëpp. Waaye ñi nga xam ne nag dañoo bañ Sëñ Tuubaa, xam ni moom njariñul kese la ñu bañ ko, ñooñu gàcce, ñoom gàccaa leen topp, ba wëññi ko sax gàcce la ñuy dajal. Kon ñun li ñu war a def mooy gën a takkuwaat, xool ci mag ñi. Ku mel ni sëñ Bay Ngiraan doy na sëkk waxtaan. Xëy na nag moom du nangu loolu ndax moom ab sangam la bëgg ku ko waxtaane. Waaye lii sëñ Mor wax ci sëñ Mor doy na, mënu su te wax lu ko ëpp. Man ci sëñ Bay Ngiraan laay wax, ndax ñun ndaw yi jóg ñi dañuy gëstu ci xam-xam, ñu ci bari dañuy dugg ci bayti sëñ Tuubaa yi di ko firee nañ toll. Sëñ Tuubaa nag boo bëggee firi ay bayitam, da ngay bàyyi ni nga toll wax nam toll. Gaañu nag dañuy jóge seenu xam-xam bëgg a jàngale sëñ bi ca lan xam, ñoom xamuñu dara. Sëñ Tuubaa nag xam-xamam daa xëjul ci am xel. Sëñ Tuubaa xam-xamam ci xol la mën a dugg. Waaye saa yoo waxtaanee ci xam-xam naturel, yow borom xel yi ngay waxal, waaye borom xol yi téye nañ seen bopp ci Sëñ Tuubaa. Ndax mooy ku kenn xamul. Ku kenn xamul nag, ku ne na nga toll ngay jëfandikoo ci moom. Waxoon naa ko ci samay waxtaan, nee naa Sëñ Tuubaa salle de musculation la. Boo ñëwee am nga poids boo xam ne attanoo ko, waaye bu mu tax nga weddi ko, boo ko déngat jëlal bi nga attan rek te dem sa yoon. Loolu mooy pas-pas, yoonu pas-pas la. Gaa yi nag li leen di metti, dañuy gis poids bu nu attun bëgg koo déngat, naan bii ku ko yëkkate dee, fekk ñoom ñoo ko attunut. Waaye am na yoonu murit noonu lay doxe. Kon li ma bëgg a wax rek mooy maa ngi nuyu sunu baay bu baax, sëñ Bay Ngiraan, di ko ñaanal it ñaan bu goo xam ni sama làmmiñ sax attunu ko, ndax baay day jàngale. Jàngale nag du xam-xam, jukko la. Baay jukkoom ci lay jàngal nit ñi. Léeg-léeg nga nit ku wax ci xam-xam wax ju rafet, waaye bu jëfee nga xeeb ko. Baay nag loolu dalu ko, jukkoom daa jiitu xam-xamam.
Dëgg la, dëgg la.
Baay jikkoom dafa rafet, jukkoom rek mën na cee jàngale, jërul muy wax ay bayit. Baay jëmmam, toogaayu jëmmam rek, képp ku Yàlla dimbale boo ne ko jàkk xam ne ku Sëñ Tuubaa defar nga nii. Waaye ci ku ko jaarale ci sëñ Mor. Kon sëñ Mor buñ ko bëgg na waxtaane, mën nañu jël sëñ Bay Ngiraan, ndax buñ dee waxtaane tey, buñ dee waxtaane sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall doy na. Ndax ñun fi ne ñun ku sukk jébbalu Cheikh Ibra nga topp de. Dama ni ku sukk jébbalu Cheikh Ibra Fall nga topp. Si Cheikh Ibra képp topp sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ku sukk jébbalu rek, dama ne Cheikh Ibra Fall nga topp te doo ko dab. Ku dib sëriñ it, Ceernooy sab sëriñ. Sëñ Tuubaa du moroomum ab sëriñ, nan xam loolu. Sëñ Tuubaa du moroomum ab sëriñ.
Dëgg la de.
Ceerno Birahim la waajal ci lépp lu sëriñ di mel, mu fawxa ko. Maanaam borom daaru rek du moroomum ab sëriñ laa wax, waaye moom la waajal ci kuy bàkku jëm ci moom ci sëriñ, Ceerno la la booleel, moo la ëpp xam-xam, ëpp la fit, ëpp la njàmbaar, gën laa sàmm. Sëñ Tuubaa la gëm. Boo def taalibe bi jébbalu di jaay ngëm, Cheikh ngi sa kanam te doo ko dab. Waxoon naa ko, nee naa leen lamp moom ku koy këll-këllee lëm la, timis daa paasewul.
Bañ fay ko.
Waaye bu timis paasee, ku amul tub lamp da nga ko wuti, ku sab lamp tàkku da nga lijjanti mu tàkk, te timis mooy bàmmeel.
Dëgg la de.
Waaw, timis ay bàmmeel. Bu bëccëgee ku ne mën nay daagu, waaye bu timis jotee dama ne ku amutub lamp da nga ko wuti, ko sab lamp tàkku da nga lijjanti mu tàkk, te Cheikh Ibra Fall ay lamp ah. Waaw, mooy lamp, moo leeral xol yi. Lii tax nu mën a jëriñoo Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall la ay bagaasam, ko ko fi bàyyi jullit nga mën a doon. Dama ne bagage si Cheikh Ibra ko ko fi teg ab jullit nga mën a doon, waaye murit mënatoo ko doon. Waaw, Cheikh Ibra Fall mooy borom, mooy borom yoon wi. Li tax nu mën a doon taalibe bi lépp Cheikh Ibra Fall. Xam nga ku toll ni Sëñ Fallu bu la ñëwee yow faletoo kenn ku Sëñ Fallu ñëwee. Sëñ Fallu nee ñaar rek ñee naa la sëñ Ousmane Bousso ni ko moom Mbàkke am nga koy ñee, mu ne waaw. Baye Cheikh Ibra Fall ñee naa ko ci taalibe bi, suuf laa ñee ci muñ. Ku dul suuf ñëw ma li ci muñ. Kon ab taalibe balaa dëggu day dem ba doomi sëriñam di ko ñee. Bàyyi noonu la def, bàyyi laa topp sëriñam ba doomi sëriñam ñee ko. Waaw, ndax ni mel ci sëñ Mor, bu ko toppee woon ak nawloonte du mën a am lii. Ndax damay dégg sëñ Bay Ngiraan, xam woon ba xam danaa ko xam ci sëñ Mor Talla Fay laa ko daa dégg, mu ne sëñ Blaat dafaa ñëw di dox ci escalier yi, am bu xóot, mu ne ana Mbay Ngiraan ñu ñëw, mu ne ko tëddal mottali escalier yi. Ba ma ko bàyyi nettali, dama ne ko sëñ Mor yéegukaay la la def lu jëm ci Yàlla. Sëñ Bay Ngiraan escalier la bu jëm ci Yàlla. Képp ku jëm ci Yàlla, billaahi la si boo ko toppee dem. Tëdd gi nangu tëdd ngir wormaal sëriñam, ba bu jógee rek dutu daanu, bu jógee rek dutu daanu.
Jërëjëf.
Waaw, kon Man damaa bu ngeen bu ma tolloo ci taxaw rek ngeen ndax man mooy waaw damay saawaan. Waaw kon waaw.
xam naa Micro bi dañu koy joxal sëñ Mor.
Ah kon ndax Yàlla kon Yàlla kon bisimilah. Waaw ndax Yàlla bisimilah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Dieng, kàddu yi rafet na lool. Ñu jox kàddu gi kon sëñ Mor Sourang mi nga xamante ni ni nga ko waxee mooy coordinateur daayira bi turandoowu Serigne Mor Mbaye Cissé yi. Mu ngoog kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi fi teew fii Lamp Fall, di leen nuyu baax, di leen siyaar yéen ñëpp. Jiite siyaar bi nuyoo bi sëñ Muntaxa, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Xam naa li ngeen wax ci sëñ Mor rek daanaka moom kooku moom du ma ci dellusiwaat moom. Li ngeen ci wax daanaka doy na sëkk. Waaw, waaye sama woote daanaka day jëm ci bisu sëñ Mor bi ñu dégg Le 31 décembre incha Allah rabbi.
Ay kàddu yi am na solo.
Daa ñu ci fas yéene woo turandoo sëñ Mor Mbaye Cissé yëpp rek. Waaw, di woo tamit waa Njaaréem gépp, bàyyiwuñ kenn. Di wax ni bisu sëñ Mor moom yaakaar naa buñ koy woote fii ci Njaaréem moom waa Njaaréem kenn warut des. Ndax kenn ku ne sëñ Mor lebal na la loo xam te ne si yaakaar naa war nga ko fay bis boobu incha Allah rabbi. Ndax loo kenn ku ne yàgg ngaa dégg sëñ Mor ñu ni waxuma dara, mais nit su fi musaana bàyyi ko sax day jaar kër sëñ Mor jox ci jiwatu yi. Waaw, kon yaakaar naa sëñ Mor moom bisam moom waa Njaaréem gépp war nañ cee wuyu si. Ndax sëñ Mor li ngeen jox daanaka du ma ci sax doy na sëkk daanaka. Waaye daal man daal maa ngi woo turandoo sëñ Mor yëpp rek ci bis bi. Xam naa moom loolu moo fi sama teewaay fii. Ñu ngi ci woo turandoo yëpp ak waa dëkk bi yëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Ñu fas yéene waay bi xam naa ne man damaa mënut a wax, waaye wax ji daal dañ koy bàyyi ko ma ne sëñ Mor Ngiraan ak yooyu moom daanaka ñu féetoo di teewlu rek. Waaw, ñu ngi jégalu kàddu yi baax nag, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Mor Sourang, di ko jaajëfal bu baax a baax ni ñu ko waxee. Kon xam naa ne dañuy ànd ak Dame Thioune si régie bi ñëw jëlaat suñu baay Mbaye Ngiraan. Xam naa Dame nga waajaloon ñu ñetteelu élément bi sëñ suñu baay Mbaye Ngiraan. Xam naa Dame bu fekkente ni jàppante na si troisième élément bi, sëñ Dame bu ko defee ñu teewlu yenn kaddu ay jikko yéeme yoo xamante ni wax na ko Serigne Mor Mbaye Cissé. Loolu nga xamante ni ku si nekk si ñun war nga see jàngat taroo chef. Kon Dame, troisième élément bi bu jàppandee incha Allah nga jàllale ñu ko.
Ku ñuy wax sëñ Mutufa Touré, sëñ Mutufa Mbomba Touré mooy maami sëñ Abdou Karim Touré moom sëñ Touba. Waxoon na sëñ Abdou Karim Touré ne ko xutbaani gi jaar na ca moom. Sëñ Touba moo waxoon sëñ Abdou Karim Touré ne ko sa maam xutbaani gi jaar na ci moom, waaye daf caa yàggut, daf caa yàggut. Sëñ Mor Mbaye Cissé mii nga xam ne moom lañ jagleel bis bii, day jëmm joo xam ne ci moom la ñuy taxawloo bàyyee li ci des ngiraan ak ñi mu àndal. Dafa wonoon gannaaw adduna, ndax soo demee Masaalikul Jinaan téereb sëñ Tuubaa ba, sëñ Tuubaa di wax ne bëgg adduna liñ ci wax ñeenti mbir la, te ñeent yooyu mucc ci jafe na lool, waaye sëñ Mor Mbaye Cissé moom muccoon na ca. Waaye yent yooyu nag boo dee wër ku ca mucc, ah niw ma doo ko am de, waaye da am ko dana jafe lool de. Sumal mahabbatu liti dunya laha arbahatul arkaani raahi kullaha. Sëñ Tuubaa moo bind ci Masaalik ne bëgg àdduna ñeenti màndarga la, ñeenti ponk la, ne sàmmal ñeenti ñëpp nag. Awaluhal maalu, ba ci jëkk mooy bëgg alal. Wasaani taxaam, ñaareel ba mooy bëgg lekk. Wa ba dool kalaam, ñetteel moom mooy bëgg ay wax, bari wax. Ba dool manaam, ñeenteel moom mooy bëgg ay nelaw. Nee na su fekkee ne yent yii, alal, aw ñam, ay wax, nelaw, nee yent yi soo ko bëggee te du lu ci nekk da ngaa dema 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 dem ba mënatu la ñàkk ci yow, kon da ngaa bëgg adduna. Fa man ahabba waahidan minha bila laruratin sayyatin fii ma jara faqad ahabbaha. Ne yent yi loo ci bëgg te demoo ba bëgg caa loru rek, Sëñ Tuubaa ne bëgg nga adduna. Li annal maala yutqi, ndax ne alal day bewloo nit, kama yunsil kara rijaala, ne nelaw day fàtteloo nit. Ama taxaw fa mu yursul fata xasaawatul xal bi, lekk gu bari day wowal ab xol. Isaama usbita, boo ko saxalee. Amal kalaamu fa huwa yulxi in kasur, wax ju bari day doyal dil nit bu dul tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla rek moo mat a baril. Ma ne nag sama sang bi de moom bëggutoon àddina, bëggutoon aw ñam, bariwutoon ay wax, bëggutoon it ay nelaw.
Xam naa foofu laay taxawee. Bëggul alal, ndax wóor na ma ne lu nit bëgg dana ko tax a jóg bés. Sëñ Mor Mbaye Cissé bëggul alal, ndax lu nit bëgg wóor na ma ne dana ko tax a jóg bés, te mës la jóg bés ngir wuti alal. Mësu koo laaj kenn itam, ndax mës la laaj ni 15, te it mës la jaay, du commerce, du jaay, du jënd, du bay, du tukki. Lenn luy lijjanti ab dërëm sëñ Mor mësu caane. Ci Yàlla rek la nekkoon ak yonent bi ak sëñ Tuubaa, alxuraan ak xasida sëñ Tuubaa, ak ku ñëw mu faj sa aajo, yitte joo indi mu ñaanal la aajo ja faju. Ci loolu la nekkoon. Kon moom googu wet génn na ci. Demee ba am ba lépp na gàññ, taxul dara soppiku ca la mu daan def ak la mu daa wax. Bëggul lekk itam, bëggul woon lekk, ndax mësta beru. Sëñ Mor moom ñëpp a daan bokk, man mii ña daan bokk ak moom ci laa bokk. Sëñ Mor moom ñëpp a daan bokk, mësta beru, kenn mësu koo toggal. Te boroom kër xanaa yàgg nañ koo dara, man mii sax léeg-léeg ñu beral ma dara, waaye sëñ Mor mësta beru, moom ñëpp ay bokk ndab li. Waaw, naka jekk moom du beru, moom ñëpp ay bokk. Kon bëggul lekk. Waxit mësu koo bëgg, ndax lu dul alxuraan ak xasida du ay waxam. Ba tax na ab kaas la daa yor ca jamono jëkk ya, buy amee lu muy jàng di ko jàng di ko tafli ca kaas ba. Bu nit waxee ak moom mu door a tafli wax ak kooka, tontu ko. Bu kookay bàyyi rek mu delluwaat na ci la muy jàng, xaw alxuraan lay doon wala addis. Ba mujj bi mu toogee benn barab muy den doon ak karasuwaal bu ñuy duy suuf ba mu fees, nga xaye buy bëggee wax day bind ca karasuwaal nga fa mu toll. Su noppee ka muy waxal rek day xoolaat lam bindoon daal di wéyaat ca la muy jàng wala xasida. Ko kon bëriwul ay wax. Nelaw nag moom mësta am piliyaan. Amul kenn ku la mën ne ma maa fe ma sa fekk sëñ Mor mu toog ci piliyaan nii ni kilifa yi def am piliyaan toog ca wala toogu, déedéet, wala lalu féexluwaay bu jant soyee nga génn ci biti toog ca lalu féexluwaay ba, kenn mësu koo gis ak sëñ Mor Mbaye Cissé. Amul kenn ku la mën ne bëtam mës la caa tege. Kon kooku mës la noppalu. Dem na ba su toogee du mën a jóg guddi ngir ne topp xasida yi ak alxuraan, waaye daa mujjoon wutlu ak buum ñu takk ko ca kaw néeg bi mu yooru, nga xay su bëggee jóg day jàpp ci buum gi jóg, taxul mu nangoo toog. Kooku kon moom mooy jëmmi sëñ Mor Mbaye Cissé. Maa ngi balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, yàlla na nu su borom boole jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mor Ba Mbaye, lu mu wax si sëñ Mor Mbaye Cissé yéeme na lool. Di si ziar bu baax a baax nag njabootam gépp. Sëriñ Souhaïbou Cissé ñu ngi koy ziar bu baax a baax, waaye di ziar bu baax sëriñ Lamp Fall mu Sëriñ Fassane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax Fall yaram. Di si ziar bu baax sëriñ Cheikh Bintou Fall, ñooñee nga xamante ne xam ngeen ni ak ni ñu demee ak sëñ Mor Mbaye, sëñ Ablaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax ñoom sëñ Xalifa. Ndax dëgg yàlla nga xamante ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñoom ni ñu demee ak waa kër sëñ Mor Mbaye Cissé moom kéemaan dëgg la. Baye Góor Mag Diop it ñu ngi koy ziar bu baax. Baye Góor Mag Diop nga xamante ni moom nee na moom jamono ji nga xamante ni maa ngi jébbalu sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, nee na jamono jooju la ma wax ni ma yow mii góor mag Baye Fall nga. Tey jii gis nga si loxol sëñ Cheikh Ngounda la mujj, yàlla na fi gën a yàgg te doon Baye Fall dëgg nag. Man ko sëñ Mor Mbaye Cissé moo la seereel sax Baye Fall moom. Loolu man ñun ñëpp gis nañ ni Baye Fall, waaye ndekete waxi wàll yi kenn xamul lu mu doon.
Baye Fall nga, parce que ni nga koy xamee mooy ñaari am na koo xam ne nee na ma. Daf ko ne xanaa Baye Fall nga, mu ne ko lu tax nga xaw a xam ne Baye Fall la. Mu ne ko man sëñ Tuubaa damaa def benn, damaa jox longori boo xam ne ku ma ko dëpp xam fi nga toll ci yàlla. Waaw, te ñi fi toog ñëpp kenn ku nekk ci yow gis naa ñaari malaaka yi, waaye gis Baye Fall seede yàlla. Baye Fall duñ ko bindal dara. Mais Baye Fall du ko am. Mais ci laa xam ne Baye Fall nga. Xam nga loolu la mu gis Baye góor mag ne ko Baye Fall.
Waaw.
Muy daf ko longori ba xam ne.
Dëgg la.
Ak Baye Fall lay doon ëllëg. Sëñ Mor dafa xam li xew te xam li xew moo yomb.
Wallaay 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 wallaay.
Lu gis bànneex. Waaw, xam nga sëñ Muntaxa bi mu nekkee ci daara ji, am na bés mu egsi sëñ Muntaxa fan yii rek mi ngi koy nettali. Yow sax nga laaj ko sëriñ Bassirou Dieng.
Ndeysaan.
Ki ci kër sëñ Malick. Fekkee na jataay ba ma nga fa. Sëñ Muntaxa dane la ma sëñ Mor doon wax maa ngi ciy door a teg sama bët. Waaw, mu kookan la, mu ne ko man la. Yow kan? Mu ne man la Muntaxa. Ah, Muntaxa ab dencang ci yow de. Mu yaa ngi dara de. Yaa ngi ko denc de.
Dëgg loolu, macha Allah.
Xam nga loolu ci booba, ci ndaw loo xam ne booba ci ay 10 at la nekk lay toll wala mu yées ko ci saahir nga di ko jàngal. Waaw, denc ci yow de.
Ndekete boobu denc.
Waaw, ndeke booba denc boobu la ko doon Sëñ Mor.
Waaw. Ku dëddu woon àdduna.
Waaw, dëddu gi dafa yéeme, da ko wanoon gannaaw. Adduna da koo dëgmal. Xam nga bari na ñoo xam ne dëdduwuñu adduna, addunaa leen dëddu. Waaw, waaye boobu adduna da ko dëgmal, mu wan ko gannaaw, dëdd ko.
Mooy ñu découragé.
Waaw.
Waaw, xam nga da ngay gis koo xam ni wérdu wu mu xam def na ko.
Waaw.
Saafara su mu xam sangoon.
Waaw.
Di woo àdduna, àdduna ñëwul. Mu xëcc xëcc, àdduna ñëwul, mu jekki-jekki nag soppeeku.
Waaw.
Soo ay kii ñu naan sax daa dëdd, fekk daa découragé. Xam nga découragé dëdd.
Waaw, am na ko ñëwoon ci moom ne ko maa ngi damaa yor ab secret bu doy waar boo xam ne su ma la ko joxee, boo koy jëfandikoo, balaa ren di déwén nga mel ne sëñ Modou Xabaan. Sëñ Mor fàttu su ko ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko yow de xamoo li ngay wax, xanaa xamoo ne mel ne sëñ Modou Xabaan faat na, ndax faaw sëñ Modou di sa baay te nga mag fa. Ne ko te loolu faat na. Waaw, ne ko mel ne sëñ, waaw, mu ne ko faaw sëñ Modou di sa baay te nga mag fa.
Waaw, dafa amoon automatisme, maanaam tontu
tontu. Wala ko ñun nit Yàlla yi dañ ko nanguloon.
Dëgg la.
Xool sëñ bi Jëng Balla Fally. Xam nga sëñ Balla Fally Jëng min kibaari ittibaa'i seex. Waaw, sëñ Tuubaa dafa wax ne defar taqoo la laaj, te Balla Fally dama koo defar. Waaw, sëñ bi Jëng yor cër yu bari. Sëñ bi Jëng am na bis boo xam ne dafa yónnee benn lettre sëñ Mor. Sëñ Bàcc nee na bi sëñ Mor di laaj waaw ku fari ji, toogo yaa ngi ci biir mbaar mi, ñenn ñaa ngi beq, ñii bind ay kaw yi, ñii di nafar 10 isib ak 5. Muy laaj ko fari ji ci biir mbaar mi, ko fari ji, ah man, ku ne ne man, ku ne ne man, ku ne ne man, waaw yéen ñi ñëpp far ngeen ji. Waaw, mu daal di génne bataaxel bi ko sëñ Balla Fally bind, tàllal ko ne kon jàngal leen ma sama bataaxel bi. Sëñ Bàcc nee na moom bëtam daw na ci bataaxel bi. Sëñ Bàcc jigal nee na ak liif gu gudd la ci def ba noppi dëngal ko ci suuf. Donc ah lii de si sa kenn mënu koo jàng lii moom. Ah xanaa wax ngeen ne far ngeen ji. Ñun ne ko ah lii de xamuñu ko. Mu ree. Parce que sëñ Balla Fally ku doy waar la.
Waaw, sëñ Abdou.
Waaw, sëñ Abdou Dieng Balla Fally ku doy waar.
Sëñ Abdou lañ ko tuddee.
Waaw.
Borom dër bi, waaw.
Mu daal ne sëñ bi Dieng dafa wax ne ay per la ma liggéeyal, la ma defaral. Di wax nag ne per yooyu noppi na. Mën nañ koo jële wala dongay foofu bu ñu ko indee ma wan leen fi ñu ko war a samp. Per yooyu nag doomu sëñ Tuubaa yi rek la liggéeyal néeg yu mel noonu, njabootu sëñ Tuubaa gi rek man la ci dugal, te man ci dongo yi laa bokk. Na ma ci jox ñaari per yu mag ma barkeloo ko.
Loolu la def.
Waaye waaw, dem leen wax leen ko na ma ci jox ñaari per ma barkeloo ko. Sëñ Bàcc ne bi ñëwee lañ fekk sëñ bi teg per yëpp ak yiñ ko war a xabbe yi ci def yëpp di xaar tontu. Kooka peram yi bu ko jóg mu liggéeyal. Waaw. Nee na ñu jël ci ñaari per bi ñëwee sëñ Mor sëpp ñaari per yi ak ay fan ci biir kër gi, yónnee ko sëñ Mbay ngi mu ne ko per yooyu mu ngi woon ci kër sëñ Mbay.
Allahu akbar.
Nga xam ne kon sëñ Mor am na bés boo xam ne day yër, day waxtu guddi la nii. Muy joxe ñaan yi. Ñaan kayit yi nga xam ne ci la ñu war a bind wa in yakadu yeeg wala tamu damay ñaan yi mu daan joxe. Ku ne 15 kayit, mu ne rang leen, ñu rang. Mu xotti paquetu kayit bu weex taal di gindi dindi par 15 kayit. Sëñ bàcc jigéen mag ñi ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Bi muy wàññi ba mu yàgg rek mu yem ci kayit bu xonq coy ci biir paquet bi. Mu génne ko xool ne ah kayit yi daa am lu muy xibaar, daal di koy xool daal ne ah Cheikh Ibrahima Niass lañ wax ne moo fi bàyyi ko léegi, moom la muy yëgal. Daal ne waaye dafa mel ne mboolem ndab yi mu yoroon fees na del. Waaw, daal di laaj kayit ci saa si bind ne Cheikh Ibrahima Niass bàyyi ko na fi. Bañ sëñ bàcc nee na ñoom ñi ngi taxaw ñu jaaxle te xëy nañ ba midi jamono yooyu ñuy jàllale xibaar melu ni ñu mel ko ba midi te defewu ko ci biir réew mi, ñu defe ko bitim réew. Xëy nañ ba midi xibaar bi door a agsi. Nee na nag bi ko journal bi wax ne sëñ bàcc nee na may déglu rek, nee na mu ne nag bii ci guddi la woon ci minuit fi mu nekk ñoom te waxtu yi ñu sëñ moo di jox paquet bi boobu min la jot, sëñ bàcc dafa daanu. Nee na ñoom minuit gi mu wax rek dafa daal di daanu. Nga xam ne kon bàttinam sëñ Mor ku nekk xam na ko. Loolu nag dafa royaat. Waaw, mooy junjub sëñ Tuubaa ba. Mooy junjub sëñ Tuubaa ba mu waxoon. Xam nga boo xoolee wax na ne xam nga sëñ Mor bal sa sin la gën a àdduna. Bal sa sin. Sëñ Lahat la bokkal benn at. At mi da rek dafa day wax. Parce que 1914 la. Ñu jàng dara ci taarix xam nañ 14 at mi yëngu gi mu amoon. Ak guerre yi ci xew.
Loolu dana nu fàttali bu delloo ci gannaaw la xewoon ca Abrahata ak xaamul fiil, nga xam ne irhaas la woon li nabiyina sallallahu alayhi wa sallam. Am na at yoo xam ne yi ciy xew sëñ Mamoun day annoncé ñuy feeñ ci at mi. At mi day marqué jamono. At moom moo tax mu annoncé sëñ Mor, annoncé sëñ Blaat, mooy bal sa sën. Sëñ Tuubaa sax wax na ne hadaytani yaa rabbi xaama lasasi, ahtaytani yaa rabbi xaama balsasi. Am na kàddu yoo xam ne lasasi nga ma orienté jëmee ma njariñ, mais balsasi am na loo ma may. May yooyu sëñ Blaat ci la bokk, sëñ Mor Mbaye Cissé ci la bokk, parce que ñun ci année boobu lañ gën a ëpp.
Sëñ bi li si def dañ koy bàyyi ba Njaaréem, incha Allah.
Kon nag loolu dañuy taxaw rek foofu, sant nag bu baax a baax, ndax émission bi ku ne xam ne ni mu demee ak it jóge gi Njaaréem ak tardement yu ndaw yi ñu am, waaye noo ngi sant bu baax. Ñu sant ñaanal njabootu sëñ Mor gépp, sëriñ Souhaïbou mi nga wax, nga xam ne mooy jëwriñu daara ji, di jëwriñu sëñ Blaat, ñoo ngi koy ñaanal su borom yàggal ko te wéral ko. Di ko ñaanal sëñ Aliou, muy njabootu sëñ Mor gi, ñu dalee ci soxna Ndeye Diop Cissé ba ci soxna Aminta, mooy njaboot bu jigéen gi ak mboolem sët yi sëñ Mor yëpp, noo ngi leen di ñaanal. Di wax ne bis bi daal, ni nga ko waxee, le 31 décembre lay doon, doon bisub alquran. Ren bis bi ñu jagleel ko Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine, Cheikh Abdou Lahad mii xalifa tudde bis bi Cheikh Ibrahima. Waaw, dara jaale ko, tuddee ko it kenn ci jàmbaari daara ji itam, muy Serigne Malick Dieng, mi nga xam ne moom itam ku liggéeyal alquran la. Moo jàngal Serigne Bachirou Cissé mi nga xam ne moo doonoon taawu sëñ Mor. Sëñ Mor da daan wax ne sëñ Malick ak sëñ Soogey moo ni ma demee ak ñoom mooy ni gouverneur demee ak action gouverneur ak préfet. Fëlu ma leen, fëliwu ma leen, damaa bokk ak ñoom fonction ci biir kër gi. Waaw, loolu la daan wax. Ñaar ñooñu moom sëñ Malick moomu nag, moom itam lañ ko dara jaale. Mu doonoon koo xam ne itam ku jàmbaare la. Sëñ Tuubaa daa wax ne sëñ Abdourahmane Lo bi ku jéggal moo ay tànk ñu jéggal la. Sëñ Malick bi mu wàccee liggéey, am na ko ko doon jaale si sëñ Mor ci bokki Mbàkke yi. Sëñ Mor ne ko sëñ Tuubaa moo wax ne ku sëñ Malick, sëñ Daam Abdourahmane Lo, ku jéggante moom ay tànk ñu jéggal ko. Te loolu nekk ci alxuraan ak di ko liggéeyal loola mu nekkoon ba am loola, ca la sëñ Malick Dieng nekkoon. Kon ñooñu lañ tudde bés bi. Moo la ca doole ko nag mooy mbaar mi nga xam ne ñu ngi ko doon liggéey. Te barab bii di Lamp Fall àndoon ak ñun liggéey bi lépp, lépp daara ci Ashura bi ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Lépp luñ ci doon def ñu ànd ko ñun. Mbaar moomu Yàlla dogal na ci bis bi dañ ko ciy ubbi. Waaw, loolu itam ñoo ngi koy yëgal ñëpp. Mbaar mi boo ko xoolee doon na 20 sur 17. Liggéey nañ ko lépp ba mu àgg. Njariñ ñëpp duma lim, waaye ñëpp kon ku ci nekk feeñal nga ci, xëy na bu ñu àggee ca bis ba ak jàmm, ndax jataay bi day xaw a gàtt. Waaye sëñ Aliou daal noo ngi jottali ay ñaani njabootu sëñ Mor gépp, muy sëñ Blaat mi nekk ci boppu kër ga. Mu jël jaar ci sëñ Sidi, sëñ Blaat mi nga xam ne mooy kilifaam. Nga xam ne bis bi bi mu ko ci laata def dara, dafa def man ñi maa ngi moom a ànd. Ñu dem ba Daaru Salaam bukki barka, fekk sëñ bi ci biir tool ya. Muy sëñ Sidi moom liggéey ak jàpp sa njaambur ak nekk ci ndigalu sëñ Tuubaa moom dañ ko ci roy, waaye du ci roy kenn. Sëñ Sidi moo jëf lii rek la ñuy wax, waaye duñ ne moo wax lii. Day jëf rek.
Jàmbaar la.
Waaw, bàyyi nag moo waxoon ne ke wax mënta yóbbaale jëf. Jëf moo yóbbaale wax.
Waaw.
Foofa lañ ko fekk.
Waaw, yegg ab diir jëf daa ñëw.
Waaw, sëñ laaj nee na buñ dajee fii, nee na di wax ba ngoon, nee na buñ fi jógee ku fi ñëw buñ la waxut ne dañ fi doon wax doo ko xam. Waaye nee na buñ fi tegee kaasu café bii, nee na ku fi ñëwaat danañ xam ne kaasu café bii ñii fi toogoon a ko fi bàyyi. Loolu la sëñ laaj wax. Kon nag sëñ Sidi foofa lañ ko fekk.
Jërëjëf.
Sëñ bi xamal ko ne ko bés bi day moom li ñuy bëgg a def, waaye nag balañ cee def dara dañ cee jot ndigal. Suñ ci amee sa ndigal mu wéy, suñ ci amut ndigal ñu toog. Mu ne ko am nga ci ndigal, def ko na nga ko daan defe.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Kon loolaa tax sëriñ bi jàpp bés bi.
Dëgg la.
Kon nag sëriñ baa ngi koy yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp. Jazbul Murid Sëñ Aliou, yéen bis bi seen bis la, sëñ Maodo seen bis la, ñu ngi leen ciy séntu, Di ci séntu waa rajo bi ñëpp yi.
Incha Allah. Incha Allah.
Di sant sëñ Aliou bu baax.
Waaw, moom de.
Moom dafa lépp la obligé, lépp Lamp Fall da ko obligé ci bis bi.
Dëgg la.
May defal ñu ay plateau, ñëw couvrir bis bi, defal ñu ay publicité, ba noppi ñëw toog ci cérémonie bi ànd ak sëñ Ibrahima Gueye.
Dëgg la.
Bokk ak ñun cérémonie bi, lu ñu laaj ci turu daara yi mooy sëñ Aliou njëkk a joxe.
Dëgg la, ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, loolu ñoo ngi koy siyaare, di ko ñaanal rajo bi mu gën a jëm kanam. Di ko sant bu baax ci turu sëñ Blaat, ci turu njabootu sëñ Mor gépp, ci turu magi kër gi it te sëñ Mbaye Ngiraan, magi taalibe yi nekk ci seen kanam.
Macha Allah.
Ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Di sant it ñu àndal ñëpp.
Jërëjëf.
Di jéggalu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ni nga ko waxee, Seydina Alioune Thioune ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi si barab bi, ñu ngi koy ziar bu baax. Moom ku bëgg jaareem la, rawatina kuy doxal kóllëre diggam ak Serigne Mor Mbaye Cissé, kër Serigne Mor Mbaye Cissé, di ko ñaanal suñu borom gën ko defal tawféex. Di ziaraare bu baax tamit Serigne Ibrahima Gueye ak yitte wu kawe gi nga xamante ne def na ko si jotaay bi. Xam ngeen ni sax war a tàmbali ab jotaay bu yees, ñu tuddee ko Abdullahi wa Xaadimu Rasulihi, bu fas yéene am ajjuma bu ñaari ajjuma yu jot, maanaam ajjuma bu jot à partir de 21 heures, ñu koy delloo si beneen ajjuma 22 heures incha Allah. Mu koy ànd ak lenn si desk bi ak ay boroomi xam-xam ak sëñ Jili Abdou Khadir Samb, ni ki Serigne Khadim Thioune bi ñu war ko fas yéene tàmbali ak Serigne Fallou Gaye, di ko ziar bu baax a baax. Xam naa loolu moom mbokk yi nañ ko xaar rek. Sëñ Mamour di ziar bu baax a baax nag Serigne Cheikh Mar, ñu ngi koy ziar bu baax ak Soxna si Kanji ca Pikine, waaye di ziar bu baax a baax sunu yaay soxna Maam Dior Diak ca Amérique, di bàyyi xel bu baax a baax Jazbul Murid nag, di la yóbbante ay ziar sëñ Mamour, soxna Maam Dior Diak. Xam naa kàddu yi ñuy tàggoo rek tey de émission bi moom yéeme na lool, waaye moom lépp xaj na si rek. Tubaarkàlla.
Tubaarkàlla, di santaat bu baax a baax rek te ñaan sunu borom mu defal ñu tawfeex ci jotaay bi ci barkeb sëñ Mor.
Amiin.
Sëñ Mor mi nga xam ne góor yàlla la goo xam ne ñëpp xam nañ liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii liggéeyal na ko Serigne Touba, waaye ci toolub islam bi, te sunu borom dogal ku ne xam na ne faj aajo moom ñëpp xamoon nañ digganteem ak sëñ Mor Mbaye Cissé. Loolu ko masaana am aajo dem ci moom mën ngaa seede loolu. Mu woon góor yàlla goo xam ne jàmbaar la woon lool ci tool bi, te it nag di bokk ci gouvernement bi nag. Ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem. Ñaan yàlla ci barkeem jotaay bi. Yàlla na yàlla defar suñuy mbir te defar mbir yi mboolem ku jàkkaarloo ak ñun di ñu bàyyi xel. Yàggal fi baax a baax a baax sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo ko fi nekkal tey, te dolli leer itam Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne kenn ne woon ci njabootam, waaye ziar bu baax a baax Serigne Soy bu Cissé moom Serigne Saliou. Ziar bu baax mboolem kilifa yi nga xam ne te njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall te jaar ci loxol sëñ Mor. Ñu ko waxee léegi sëñ Lamp ak sëñ Alaaji, sëñ Xalifa, ñoom ñëpp ñu leen di ziar baax ak sëñ Cheikh Bintu moom Cheikh Mour Abdoulaye Fall Ndar. Te loolu it gis nga ko rek ba sëñ Mor Abdoulaye ne sëñ Mor dama ko làq si. Tey firnde laa ngi nii. Moo tax mag ñi dañoo xam li xew. Njabootu Cheikh Fall gi yëpp nag doon dund sëñ Mor, bëggoon ko lool. Ba ci sët yi fi des tàmbali si ñoom di xadee ak sëñ Mor Abdoulaye, ñoom ñëpp fi nekk, maanaam kenn kon rek na nga doon yëge sëñ Mor ak li nga seqoon ak moom ñëpp mën nañ koo seedee. Di sant bu baax na tey ñaan suñu borom dolli ay leeram bu baax a baax. Di siyaar mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag. Ndax wax ni nag Serigne Cheikh Fall Mbor ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar ak ñaan. Ñu ngi fàttali sax bisub Sëñ Aliou Fall Mbor. Jot naa ne le 29 lañ wax. Xam naa incha Allah buñ ci egsee Touba, ngir ñun ñëpp ñu waajal ko. Xam naa dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax a baax. Di ziar sëñ Fall Fall moom sëñ Aliou Fall Mbor, moom tam di jàmbaar lool. Sëñ Assane Khady Diaw moom sëñ Aliou Fall Mbor.
Sëñ Aliou Fall ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Aliou waaw mu sëñ Assane Khady Diaw, ñun ñëpp ak sunu bàjjen Benn Fall, sunu bàjjen soxna Momi Fall, ñoom ñëpp njabootu sëñ Aliou Fall Mbor ak mboolem magi taalibe yi nag. Ba Ablaye Mbaye dañ jël nuyoo ba teg ko ci loxoom ak Baye Mouride Diop, ñu ziare ñun ñëpp ak maam Ibnou Samb, ñoom nga xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru di taxaw liggéey boobu tedd boobu. Di beral nuyoo ak ziar baax na soxna Njaxat moom sëñ Abdou Lahad ak sunu yaay soxna Fama Ndiaye, ñoom tam di ay Baye Fall ànd ak Serigne Cheikh Fall Mbor liggéey bi. Ñaan suñu borom doon leen fa yàggal bu baax a baax. Di ziar mbokk yëpp, sëñ Aliou.
Jërëjëf sëñ
Di jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf, ziare nañ kon santaat bu baax a baax sëriñ Mor Sourang si kàddu yi am solo yi. Waaye di ziaraale bu baax a baax sëñ Maam Thierno, sëñ Maam Cheikh Issa Sourang même àndal. Di ziar bu baax a baax sëñ Maam Thierno Dieng, waxtaan wu rëy yi xam naa yow ñàkkul moom.
Jotaay yi dina gën a yaatu incha allah si yeneen jotaay si xam-xam bu rafet bi, macha allah, ak Baye Serigne Mbow mi mu àndal jóge ba Tëngéej, di ko ziar bu baax a baax, ziaraale bu baax sëñ Mbaye Diaw Baye Fall, suñu Baye Fall bi àndoon ak kon Baye Mbaye Sène, ñu bokk si liggéey bi, di leen ziar bu baax a baax. Suñu Madieng Xari Dieng, di ko ziar bu baax, Madieng si mi nekkoon si caméra yi, àndoon ak kon Serigne Dame Thioune si wàllu réalisation bi ak sëñ Bachirou Diop si wàllu son bi ak vidéo bi. Jox leen daje incha allah beneen talaata si beneen jotaay Jazboul Mouride. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin.
Amin.